Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel sunu émission bi di Jàng du Wees. Ñu fas yéene àggale ak yéen ci jotaay ya nga xam ne moom la ñu weesu woon. Yaakaar naa ci jotaay ya nga xam ne weesu woon nañ, jàngale woon nañ ci xam-xam ak ngëneelul xam-xam. Yaakaar naa foofu lañ tëjee woon ci émission yi jàll. Émission tay bii nag nga xam ne moom ba tey ci Jàng du Wees la, ñoo ngi ko jëmale ci wàllum imaan. Imaanu billahi mooy gëm Yàlla, ndax nit ñi am na ñoo xam ne dañuy wax gëm Yàlla, waaye xamuñu dëgg-dëgg gëm mooy lan. Léegi nag loolu lañ ñëw ngir jéem koo leeral, indi ci ay dalaayil yu ñëw ci Alquran ak xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak naka la ñuy gëmee ak sart yi nga xam ne moom la ngëm Yàlla am. Ban buñ waxee imaan, imaan ci boppam lu mu tekki ci loxal arab? Imaan bi maanaa at tasdiq wa tasdiq. Imaan buñ ko waxee rek mooy ak dëggal. Imaan bi maanaa at tasdiq. Alquran nee na: wa ma anta bi muminin lana walaw kunna saadiqin, ay bi musaddiqin lana. Yonent Yàlla Yaquba, doomam ya ban sànke yonent Yàlla Yusuf, ban ñëwee dañ na ko, ban ko waxee lay yéen koy wax ba noppi, dañ na ko: wa ma anta bi muminin lana walaw kunna saadiqin, ay wa ma anta bi musaddiqin, doo ñu dëggal liñ lay wax, ak donte ñoom wax nañ dëgg nee nañ. Kon imaan bi maanaa at tasdiq. Ku ci mel ne Ibnu Taymiya radiyallahu anhu dafa wax ne maanaam imaan mi ngi bàyyikoo ci al maanaam mi ngi bàyyikoo ci kii gi nga xam ne maanaam mooy firi sécurité, maanaam amaan gi nga xam ne mooy firi kóolute ak dal. Amaan googu nga xam ne mooy firi sécurité ak dal, nee na ci la imaan bàyyikoo. Nga xam ne loolu lépp ci luxa la ñuy wax. Kon bi maanaam al imaan mustaqun minal maanaam li nga xam ne maanaam moo di kii ni ko Ibnu Taymiya waxee noonu, maanaam minal amaan. Léegi nag bu fekkee ne dañoo wax imaan ci istilaaxat, mooy ci sariya, lan lañ ci jublu? Dañuy wax ne imaan mooy qawlun bil lisaan wa i'tiqaadun bil janaan, dégg nga, wa amalun bil jawaarixi wal arkaan. Dañoo wax ne imaan buñ ko waxee ci diine mooy wax lay doon joo xam ne ci aw làmmiñ a koy def, doon loo xam ne pas-pas la boo xam ne xol moo koy fas, doon jëf joo xam ne ay cër ñoo koy jëf. Loolu bu dajee ñu doog mën a wax ne kon lii mooy imaan. Imaan nag am na imaan gu ñuy wax imaanul matbuux, mooy imaanu malaaka yi. Imaanul maqbul mooy imaanu doomu aadama yi nga xam ne dañoo jaar ci diine te sellal ko. Imaanul marfuut mooy ñi nga xam ne ay toppikati bidaa lañ, ak imaan la imaan mooy imaanu nafiq yi. Imaan kon lu bëree bëri ay daraja la. Léegi nag lan mooy sarti imaan? Dafa ñëw na ci Alquran, suñ Borom ne: laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiin. Foofu indi na fa juróom. Boo demee ci beneen aaya, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, mooy ab dogal. Kon dañuy wax ne maanaam sarti imaan juróom benn la. Arkaanul imaan maanaam sitta la, juróom benn. Ba ca njëkk mooy an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharri. Imaan buñ ko waxee mooy nga gëm Yàlla gëm gu wér. Danañ ñëw ci sarti gëm Yàlla ak ya ca aju. Wa malaikatihi, gëm malaaka yi, ci sarti imaan la bokk. Wa kutubihi, gëm téere yi Yàlla wàcce woon ci yonent yi. Wa rusulihi, gëm yonent yi. Wal yawmil aaxiri, gëm bi yawmal xiyaam, mooy bis bu mujj ba. Wal qadari, gëm dogal ba, moo xam lu neex la wala lu naqari. Kon bu nee la gëm Yàlla mooy lan, nga ne gëm Yàlla mooy loo xam ne ab làmmiñ moo koy tudd, ab xol di ko fas, ay cër di ko jëfe. Bu nee nag gëm Yàlla ci làmmiñ mooy lan? Gëm Yàlla ci làmmiñ mooy nit ki balaa moo doon ab jullit faaw day wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñaari baat yooyu ñooy dugal nit ci diine lislaam. Jëf joo mën a jëf te fekk tuddoo baati seede yi, duñ la jàppee ab jullit. Laa ilaha illallah mooy dugal nit ci diine.
Beneen baat boo wax bu dul laa ilaha illallah nag, duñ ko jàppee maanaam baatu seede. Kon bu dee ci wax, faaw da ngay wax ci saw làmmiñ ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Gannaaw boo ko waxee ba noppi ci saw làmmiñ, nga fas ko ci sab xol, nga fas ne lii nga wax ci sab xol day lu dëggu la ci sab xol, loo gëm la, waaye doonul loo xam ne danga ko wax nii ci saw làmmiñ dong, waaye danga koo gëm. Waaye tamit boo ko waxee ba noppi fas ko tamit, bay lay tax imaan mat mooy nga jëfe ko ci say cër, jëfe ko. Bu ko defee imaan doog a mën a mat. Waaye moo tax dañuy wax ne wala yakmulu qawlul imaani illa bil amal, wala qawlun wa amalun illa bin niya, wala qawlun wa amalun wa niyatun illa bi muwafaqati sunna. Ñu ne ngëm du mat mukk lu dul ne dafa ànd ak jëf. Waaye tamit maanaam ngëm du mat lu dul ne maanaam xawlul imaan, maanaam wax ngëm képp du doy lu dul ne dafa ànd ak jëf. Waaye wax ak jëf du doy mukk lu dul ne dafa ànd ak yéene. Waaye wax ak jëf ak yéene du doy lu dul ne dafa dëppoo ak sunna su yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon alquran ñëw na di leeral ngëm ak yi nga xam ne maanaam moo ci aju. Waaye tamit naka noonu ngëmuk doomu aadama bi, gannaaw bu gëmee ba noppi, maanaam yazidu bi taaha wa yanqusu bil maxsiya. Yonent bi dafa wax ne ngëm day dolliku ci kaw ni nit ki di toppee Yàlla, waaye tamit ngëm day wàññeeku ci kaw ni nit ki di moye Yàlla. Nit ki lu mu gën a mën a topp Yàlla ci lu baax rek, ngëmam day gën a dolleeku. Allazina amanu, maanaam alquran am na fu mu wax ne allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Ñi nga xam ne buñ jàngee alquran dañ leen di dolli ngëm. Naka noonu boo wooree wala nga añ màkk wala nga natt asaka wala nga julli wala nga saraxe wala nga jàng alquran, te lépp bi nga koy def Yàlla képp moo tax, li ngay def ci lu baax day dolli sa ngëm Yàlla, chaque jour day gën a kawe. Waaye tamit noonu la ngëm di wàññeekoo ci ay mooy Yàlla: fen, bokkaale, jëw, rambaaj, yàqub der, lekk riba, lekk alali nit, wax lu la wóorul, loolu lépp ci xeetu mo wala naan sàngara, njaaloo, mboolem luy xeetu ñaawteef rek, bu ko nit ki dee def, ngëm yàllaam day wàññeeku. Waaye na ko noonu tamit ngëm day ràpp, day ràpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen maanaam ngëm day ràpp ci xolub nit ni nga xamee ne mbalaan noonu lay demee ba tilim ràpp. Mbalaan bu weex bu yàggee, bu ko nit ko solee, ni muy demee ba tilim, noonu la ngëm Yàlla tamit di mel ci xolub nit. Nit ki bu fekkee ne toppatoowul ab xolam ci gëm ak wéetal Yàlla ak jàng alxuraan ak def lu baax, day dem ba xolam boobu day mel ne lu xumaag, day daal di ñuul. Moo tax am na xadis boo xam ne dafa wax ne jaddidu imaanukum bi qawli laa ilaha illallah. Di faral di wax laa ilaha illallah lu bari dana tax sa ngëm Yàlla gën a yees, ndax ngëm lu am xalaawa la, mooy ak neexit. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne lii nekk na ci moom, dana am na xalaawatal imaan yi, mooy nga bëgg Yàlla ak yonent bi ba mu gënal la ñoom ñaar, gënal lu dul ñoom. Ak maanaam bi ci topp maanaam moo di nga daal di booy bëgg nit nga di ko bëgg ngir Yàlla, ak maanaam bañ a dellu ci ak kéefër, comme ni nga xamee ne noonu nga bañee ko la jël tàbbalaat la ci safara. Naka noonu tamit ngëm noonu la amee taxmu, maanaam mooy cafka. Ngëm Yàlla am na aw ñam bu muy dund. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne zaaqa taxmal imaani. Ñu ne ko kan moo mos cafka ngëm? Mu ne mooy ki nga xam ne raditu billahi rabba wa bil islami diina wa muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiya. Ki nga xam ne diine lislaam mooy diineem, maanaam jàpp na suñ borom muy Yàlla, boolewu kook dara, jàpp ne diine lislaam muy diineem, jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di yonenteem. Noonu la tamit ngëm amee ak leer. Waaye yonent dafa wax ne kenn ku nekk ci yéen ab xolam dafa mel ne ab niir da koo tiim, ni nga xamee ne noonu la niir tiime jant, maanaam weer wi. Yenn saa weer wi mën naa leer loolu, waaye niir dana ko romb, bu ko defee daal di nëbbu leeraayam boobu, nga xam ne bu demee ba niir wi romb ci la leeraayu jant bi di doog a dellusiwaat, leeraayu weer wi. Noonu la ngëm mel tamit ci doomu aadama. Di yenn saa da nga def loo xam ne wala ngay comportement noo xam ne sa ngëm Yàlla gi day mel ne day manqué. Boo dee tuub ay bàkkaar ak di def lu baax, ngëm googu day ñëwaat daal di yees. Kon ngëm Yàlla moom buñ ko waxee loolu lañ ci jublu. Bu dee ci xadis yonent bi sallam Jibril, xadis boobu xadis bu gudd la boo xam ne ñëw na ci Sahih Buxaari. Bi mu ñëwee fekk yonent bi mu toog, mu sol yére yu weex, daa di wax ne bi mu koy laaj lan mooy diine, mu ne ko an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa tumina bil xadri xayrihi wa sharri. Kon loolu maanaam mooy ngëm ci gàttal. Ñu yamale ko foofu ba ci beneen émission bi di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.